Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Walaw tanat dama doon te rëccu woon na, waqaal te mu wax ne af xalu danaa def li xaw fi mahlakin ngir ragal alko, fa lay sa yuqbalu deefu ko nangu. Suñ ko dee bëgg rey mu ne bàyyi leen ma danaa julli, waaye néewul bàyyi leen ma ma julli fi saasa. Bu nangoo julli fi saasa ñu bàyyi ko, waaye bu ko diggee rek yem ci du tee ñu rey ko. Li fekk ñu koy tàmbalee rey sax mënees na koy gëdd ak di ko xaw a mettital, ndax rek bëgg mu deltu gannaaw, ndax bëgguñoo rey bakkan. Waaye nag buy xësee àgg ci waxtu way bëgg a jeex bañ di ko rey moom, dañuy jekki-jekki rek sottal rey ga fi saasay saasa, du am luñ cay yeexamtaloote. Wala yël yi du méngoo salaataxoo julleem ga du fadlin borom ngëneel li koy yekkoon ngir mu nekk zaajiran di aji jàjj, maanaam di aji xupp lil misli ñeel moroom ma. Bu ñu nee ki tàyyele julli ba ñu rey ko, dañ koy defal la ñuy defal ab jullit. Mu ne nag dañoo taamu denc ba ak lu ci aju ñu woyefal ko kilifa mbaa waaju baax ju ràññiku bañ faa teew, ndax bu ñu woyefalee rob ba ñu néew teew fa, mel ni rek dara xewut, dana tax ñu bari moytoo def li mu def. Waaye bu ñu fonkee rob ba ñu baax ñi teew fa, day mel ne kon deful dara te keneen day daal di bëgg a def la mu defoon. Wal xabru bàmmeel ba laa yottu masu defu ko maasale, maanaam desu ko sëkk ak suuf rek ba pax ma fees ñu bàyyi. Ba li fi nekk yu sannamu def na ko yëkkati mbaa def na ko jegéenal, li annahu ngir naka moom muslimun ab jullit la hinda siyooxi fa sëriñ sa. Nas sa yaxal na bidal xukmi ci bile atte al imaamu ilimaan ba alxaw fii te moo di alxaw fii, alayhi yàlla na dollee nekk ci moom ridwaanu muniiri jaw fii, ngërëmul yàlla mi aji leeral sama xol. Jaw fii nag sama biir lay firi, waaye biir moom xol rek lañ ci jublu. Doomi aadama ju nekk ab julit buñ koy suul dañ koy ormaal jal pax ma ba mu yëkkati ko ca kaw, duñu sëkk rek pax ma ba maase suuf suñu bàyyi, dañ koy jal ba mu defub jal. Jal boobee nag buñ yëkkatee digg ba, digg ba gën a yëkkati ko pegg ya moo tudd jegéenal. Buñ ko yëkkatee ba noppi nag fépp maase moo tudd terrasse. Doomi aadama ju di ab jullit moom buñ ko dee suul noonu la ñuy def bàmmeelam, benn ñu jal ko ba noppi jegéenal ko, mbaa ñu jal ko ba noppi def ko lu mel ne terrasse fépp maase. Mu ne nag ki tàyyee la julli ba ñu rey ko, buñ ko dee suul daañu jal bàmmeelam, benn ñu jegéenal ko mbaa ñu terraasal ko. Dañu def jullit ña nangu woon a julli, ndax ab jullitam moo ñaaw rek, waaye ab jullit la, ndax moom dafa tàyyel waaye gëm na ne julli war na. Kon bàmmeelam dañ koy def ni ñu def bàmmeeli ña gëmoon ne julli war na te daa ko def. Noonu la ko al imaamul Xawfi yi waxee. Fekk na loolu it mooy àtte bi ci yoonu al imaam Malik. Daa fekk rek sëñ bi doon way téereb al imaamul Xawfi, moo tax mu ne al imaamul Xawfi tudd na àtte boobu. Yàlla mi nga xam ne moo leeral sama xol, leeral sama lépp, yàlla na ko dollee dolli ngërëm moom al imaamul Xawfi. Ak daroor yi jéem wax waxtu julli dañ koy def ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk ba moo tudd muxtaar, xaaj ñaareel ba tudd ak daroor yi. Buñ àggee ca kanam daañu leeral yaari waxtu yi nga xam ne moom la julli gu ne am, wu ci ne fu mu tàmbalee ak fu mu yem. Faslu li ab dog la fit tahaarati ci laab. Inna tahaarata naka laab wajabat war na la day naa fi nun waa Malik Zikran ci tuddug alquran wa sunnatan ak tuddug hadis wa ijmaaxan ak dajeg fóore sabata guk sax na. Taarikuha aji bàyyeem ja bi xëyri xudrin ci lul ngànt. Xoqi la lool xelloof na ko, maanaam lool xel nangu na ko. Yuqutalu def na ko rey xaddan reyub jëtan. Duuna kufrin ci lu reyub kéefar faqilan na nga xellu. Id ngir asalaatu julli laata timmu du mën a mat abadan mukk. Baa nga ne abadan faaw illaa biha ndare ci moom laab. Kon nag wujubuha warug laab ba daa feeñ na xat xan ci lu dog, mooy ci lu amul werante. Laab mooy tax jullee baax. Laab nag day yaari wàll. Genn gi mooy bu ko jàpp waree mu jàpp, bu ko sangu farata waree mu sangu farata, su amee ngànt daldi tiim. Loolu genn laab la. Li ci des nag mooy xam ya nga xam ne ñooy sobe, mu fexe ba bu dee julli bañ a julliwaale sobe, ndegam mën naa tàggoog moom, sobe bañ a am ci yaramam, bañ a am ci ay yéreem, bañ a am ci fa muy jullee. Yaari laab yooyu nag mënuñoo ñàkk. Julli bu ci laab amul rek du baax. Moo tax mu ne nag ñun ñu nekk ci yoonu Maalik dañuy jàpp ne laab mënta ñàkk, ndax alquran ak hadis ak mboolem boroom xam-xam yi ñoo ci bokk tase ne laab mënta ñàkk. Kon nag ku ne day julli te du ca boole laab ga nga xam ne mooy tax julli baax, mook mu ne woon du julli ñoo yemoo dong. Nga xam ne kon ku nanguwuta laab te fekk weddi warug laab moo tax mu ne du laab, mook mu weddi woon warug julli ñoo yemoo. Dañ koy may diirub 3 fan mu gëm ne laab war na te di ko def. Bu 3 fan ñi matee te nanguwuta deltu gannaaw ñu rey ko. Koo xam ne nag nanguwuta laab waaye ne gëm naa ne lu war la, dama tàyyal rek moo tax duma ko def, day mel ne ka tàyyaloon na julli. Suñ ko santee sant moom itam mu sax rek ci nanguwuta toppatoo laab googu, dañ koy rey, waaye reyub géttan lay doon. Reyub géttan mooy la nga waxoon ne ak njullitam moo ñaaw, waaye teewul ñu jàppe ko ab jullit, ba des na ko sang, sangu ko, jullee ko, sul ko ci armeelu jullit ña. Ka weddi woon warug laab nag mook ka weddi woon warug julli ñoo yemoo rek, nga xam ne kuñ ci rey dañuy jàpp ni ab yéefar lañu rey, kenn du ko defal daray jullit. Te mu ne buñ nekkat ku nanguwuta laab buñ ko toppee nanguwut deltu gannaaw dañ koy rey, dana yomba dégg lool, ndax ndegam julli nee nañ mënta ñàkk, te julli balaa baax laab mii da koo jiitu. Bu ñu nee nangam mënta ñàkk te nangam rek a koy tax a am, nangam joojee nga xam ne mooy tax loolaa am moom it day soppiku lu mënta ñàkk. Nangam mënta ñàkk te nangam rek moo koy tax a am, nangam joojee koy tax a am day daal di mel ne loolee mënta ñàkk. Bi ne julli mënta ñàkk, gannaaw gëm Yàlla moo gën a màgg ci lislaam, te balaa baax laab da koo jiitu, kon laab it dal nay doon lu mënta ñàkk. Moo tax ku gànt la laab, bu dee ak weddee tax daañu ko rey rey kéefër, ndegam nangu ko teltu gannaaw. Ku gàntal.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا